Télévision Futurs Médias. Tey di lundi nag, ñu am mbégte lool, comme lundi bu jot nuñ ko baaxoo di defee, ñëw jàkkaarloog yéen ci seen biir émission seetu bi. Tey nag seetu bi bu spécial la ñuy def, ndax tey seetu bi spécial Youssou Ndour. Lu waral Youssou Ndour nag dinañ ci ñëw ci kanam. Lan moo tax tey ñu andi loolu, am ay question yu am solo yoo xamante ne dinañ leen ko poser yéen téléspectateurs yi. Mais ci kaw loolu yépp xam ngeen ko, comme lundi bu jot nuñ koy defee, ma di ci ànd ak ki nga xamante ne mooy Bijou, wala ma wax bésu rek.
Oui, ma beesu comme boobu nga tàmm. Bonjour, j'espère que tu vas bien. Tu m'as beaucoup manqué la semaine d'avant.
Je suis très bien.
Li nga nekkul woon biir seetu bi.
Maa la rawoon.
Yéen tamit, chers téléspectateurs, manqué woon leen ma semaine bi passée, mais à chaque fois bu ñu deful seetu bi rek am na lu tax. Mais comme ni ko Zeyna waxee, tey seetu bi spécial la parce que Youssou Ndour reprend le micro. Wax que c'est un événement, euphémisme lay doon, parce que c'est the event le 21 juin, fête de la musique. Ku dem feneen fu dul Youssou Ndour yàq nga ko. Léegi pour aider leen ngeen préparer ko, tey dañ leen di defaral benn seetu spécial Youssou Ndour. Émission bi yépp ay son kese la ñuy teg. Boo leen wootee ñu waxtaan si moom, waxtaan si le fait que venir sur scène, et puis foo wax leen tamit nan ngeen di def pour ñëw ci concert bi nga xam ne moom la ñu préparé jour fête de la musique avec The King du mbalax.
Alors xanaa di fàttali rek téléspectateurs yi numéro yi nga xamante ne mën nañ ci woote pour dugg ci biir émission bi di 88 628 22 22 su fekkee ne yéen a ngi Sénégal. Bu fekkee ne yéen a ngi à l'étranger, numéro bi léegi mu jàll en bas de votre écran. Mais su weesoo loolu nag, ni ko Bijou waxee, Youssou Ndour le 21 juin dafa nar a tëgg concert bu rëy, daal di ci bëggal nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay fansam. Ba tax na nag képp koo xamante ne da nga bëgg am billet gratuitement ñëw ci concert boobu, li ngay def mooy envoyer passe PA2S au 26 600. Kon nag ñu ngi leen di xaar ci seeni SMS, di leen xaar tamit ci woote ci plateau bi, ñu am ay questions yu am solo yu ñu leen di poser. Lu ci mel ni nag Bijou, lan yan question la ñu amal tey téléspectateurs
Duma ko wax, kon dañ koy préparé. Damay bàyyi ba ñu dugg ba woote, surprise lay nekk, parce que ku nekk ba woote dina am question bu ñu lay posé boo xam ne si Youssou Ndour lay nekk.
yi?
Et puis wax nga sànq que ku bëgg billet pour ñëw ci concert bi, mën nga envoyer SMS, mais mën nga aussi woote au 88 628 18 28 pour ñëw fekkee concert bi. Mais Zeyna, yemuñu kese ci maye ay billets. Xaalis dañuy maye tout le temps, 300 000 toujours, comme d'habitude, comme tous les jours.
Tous les jours
Donc xam ngeen naka ngeen di def: envoyer juste clé au 26 4 44 wala ngeen woote au 4 888 plutôt 628 23 23 wala au 88 628 03 03. Mais Zeyna, bu ñu nee Youssou Ndour la ñuy def spécial, xanaa dina am ay son yoo xam ne moom la ñuy teg tey tout au long de cette bi.
de cette émission. Alors tout au long de cette émission tey, ni ñu leen ko waxee, spécial Youssou Ndour la, ay woyu Youssou Ndour kese la ñuy teg. Mais Bijou nag, man dama bëgg poser télé question yi téléspectateurs yi, ndax ñu mën a woote.
Non, bul posé gum, xaar leen rek.
Non, bàyyi rek nopp ñu poser leen, bàyyi ñu poser leen, foog ñu préparer ñëw dugg ci, parce que seen xalaat la ñu soxla ci loolu.
Non, dañuy préparer kon. Waa, jàll jàll.
Le roi du mbalax di Youssou Ndour, ñëpp wax nañ ko. Lan ngeen xalaat ci mu dellu si waat ci musique bi? Loolu lañ leen di laaj yéen téléspectateur Télévision Futurs Médias, yéen fans Youssou Ndour. Lan ngeen xalaat ci Youssou Ndour di def musique ak politique bi, boole ko ñoom ñaar, allié ko, wala da ngeen gis ne Youssou Ndour dafa war a yem rek ci musique bi, wala mën na boole ñaar yépp? Lépp lu ci seen xalaat daal, woole ñu ci numéro yi nga xamante ne ñu ngi affiché en bas de votre écran. Ñu ngi leen di xaar ngeen wax ñu la ngeen ci xalaat.
Zeyna, comme si musique politique la ñu nekk, lu ma bëggoon commencer juste mooy dernier son bi Roi du mbalax way avant muy arrêté dugg si biir politique bi, muy conseil ñu jox ko fansam yi ñuy seetaan yëpp ak téléspectateurs yëpp. N'hésitez pas à jël seen téléphone woote ñu waxtaan ak yéen.
Conseil looy def nañ ca seet Yàlla, sama maam lii la ma wax. Déglu ma, ma jox la conseil, looy def nañ ca seet Yàlla, sama maam lii la ma wax. Sama maam daan na ma wax naan bu la jiitalee bul jàng te bul demee boor. Sama maam daan na ma wax naan buñ la jiitalee bul jàng te bul demee boor. Bul yox yoxi, bul ragal, àndal ak sa dignité, bu la kenn xoqatal lu dul Yàlla neen la, bu la alal gëlëmal, bul yàq sa wayu doom, bu la kenn jaxase ba wax loola lu ko neex, bul jaay sa ngor ak sa diine, loo fi gis dafay jeex. Déglu ma, ma jox la conseil, looy def nañ ca seet Yàlla, sama maam lii la ma wax.
Ce conseil. Mani l'histoire retiendra ce conseil. Mani l'histoire retiendra ce conseil. Na la dëgg rekk ñor, bul yee fitna, bul xam ay. Mani l'histoire retiendra ce conseil. Na la dëgg rekk ñor, bul yee fitna, bul xam ay. Fitna daal la ngi nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee. Bu dee sa wax dafa diis, xoolaatal la ngay wax bu baax. Nga la na nga bàyyi xel di nga wéet ak sa borom. Bu dee alal jaru ko, bu dee leneen jaru ko, bu jaay sa ngor ak sa diine, loo fi gis dafay jeex. Déglu ma, ma jox la conseil. Looy def nang ca seet Yàlla, sama maam lii la ma wax. Conseil, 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 ma jox la conseil. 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 Conseil, ma jox la conseil. Conseil, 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 ma jox la conseil. Conseil, ma jox la conseil. Conseil, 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 ma jox la conseil. Conseil, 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 ma jox la conseil. Conseil, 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 ma jox la conseil. Conseil, ma jox la conseil. Looy def nañ ci seet Yàlla, sama maam lii la ma wax.
Bii laa mën, bii laa mën. Alors kon Youssou Ndour, no comment, no comment, Bijou, no comment.
Non, dinañ si wax.
Téléspectateurs yi, gis ngeen ko, looloo nekkoon concert bu Youssou Ndour. Ni ñu leen ko waxee rek, tey spécial émission Youssou Ndour la. Te Vieux Diouf nag bàyyi bette yi del décoté sama nopp bi, ndax li ma fi doon def moom boo ko wane woon en direct.
Waaw, oui, ma Conseil ma mu laay ci yéen bi Zeyna, parce que man dama doon dégg ñu ne que Zeyna mënul fecc mbalax, mais bi fi def amul fenn.
bàyyi ñaaw. Xaaral ma jël ki ci ligne bi, après ñu ñëw. 88 628 22 22 wala 33 841 22 99. Ki ci ligne bi, allo.
Zeyna.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, ça va?
Ça va bien, maa ngi sant bu baax.
Maa ngi nuyu ta copine aussi, vous formez un couple boo xamante ni macha Allah yéen.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Merci beaucoup, soxna si. Noo tudd?
Voilà, je m'appelle Fatima.
Fatima, aha.
Voilà, je donne mon avis concernant Youssou Ndour.
Voilà, ñu ngi lay déglu, Fatima.
Voilà, j'ai tout simplement à vous dire pourquoi pas. Et il nous a beaucoup manqué sur le scène musicale. Et ça se voit qu'il y a un grand vide dans la musique sénégalaise.
C'est vrai. C'est vrai.
Donc, bu fi ñëwaatee encore, c'est un grand plaisir de le retrouver sur scène.
Alors yow Fatima, tu penses que dafa war a mën a allier musique bi ak politique bi wala dafa war a yem ci musique bi?
Hein, ça c'est son avis. S'il peut allier les deux, hein, c'est
Ok.
Yow nga allié ñaar yëpp.
bon. C'est bon. Mais à mon avis personnel, moi je crois qu'il peut le faire parce que c'est un lion. On a confiance en lui et on a besoin de Youssou.
D'accord.
C'est un espoir montant.
Ouais, gars, c'est vrai.
Faut penser à cela aussi, hein. Voilà.
Fatima, yow yaa ngi Sénégal?
Oui, je suis là au Sénégal, je suis en Casamance.
Xoolal, bul rater concert bi. Xam nga naka ngay def? Da ngay envoyer passe par SMS au 26 600 wala nga jël sa téléphone woote au 4.
Su fekkente ne sax, xaaral kenn wax la bisu, même su fekkente ne du passe, l'essentiel Youssou Ndour, même bu fi kiyee ay tickets yoo xamante ni ce sont des kii naka la ci à cause de l'argent qu'on doit venir pour le concert, ñun dinañ ñëw.
Non, c'est gratuit. Bi dañ koy maye.
Parce que on en a besoin.
C'est gratuit. Donc da ngay woote juste.
Non, Fatima fans la.
Non, Fatima, xool xool ngay waxee. Il faut nga woote. Wooteel au 88 628 18 28, ñu may la ticket léegi nga dem ci concert bi.
Jeex na, mais moi je suis avec mes copines, hein.
Non, venez tout ensemble.
Voilà, ok, c'est bon.
D'accord.
C'est bon.
Merci beaucoup.
Merci Fatima.
Allez, au revoir, à la prochaine. Bijou nag, man xam nga lan laa nekk di def. Léegi téléspectateurs yi dañuy voter.
Waaw.
Léegi allier musique Ak politique amagum na benn.
Waaw.
Mu des ci musique amagum na zéro.
Ak politique.
Politique amagum na zéro. Léegi téléspectateur coché naa, gisoo bi dama ko coché woon, baare waat naa ko, allié mi ngi nii.
Léegi
Un Musique, politique.
Allié musique ak politique. Léegi coché ñu xool après téléspectateurs yi lu ñu wax.
Léegi coché naa benn allié. Léegi téléspectateur ni ñu leen ko waxee rek, yéen la ñuy xaar ngeen jox ñu seen avis ci carrière musicale Youssou Ndour. Ndax da koy continuer bàyyi politique bi, ndax day allié politique bi ak musique bi, wala yéen fu mu ne nii da ngeen bëgg Youssou Ndour consacré wu ci politique, lépp lu jëmale réew mi kanam, bàyyi musique bi à côté. Lan moo ci seen xalaat? Yéen la ñuy xaar.
Xalaat boobu Zeyna, xam naa ni du yomb parce que ñi ko namm si boppam bëri na.
Dañoo bëri.
Ñi c'est que da ngay toog si mbedd bi sax ñu woo la yow di la laaj est-ce que Youssou Ndour kañ lay tëggaat, kañ lay génnee cassette, kañ lay génnee album.
Billaay, je te promets.
Loolu yëpp man leen man xaw ma si dara, waaye xam ni ngeen koy xaaree noonu laa koy xaaree, parce que foog naa ni Sénégal boo dee compter mun nañ wax 80% population bi ñëpp ko fan, ñëpp a koy xaar. Mais woo leen ñu pour jox ñu seen réponse parce que loolu soxal nañu torop. Et puis woote leen aussi pour ñëw ci concert bi le 21 juin, c'est gratuit, amul fay. Woote leen juste wala ngeen envoyé SMS au 26 600 wala ngeen woote au 88 628 18 28, ñu may leen billet ngeen ñëw seetaan.
Ah,
Foog naa ni loolu mosu fi am, concert boo xam ne tout est gratuit
gratuit. Non, sérieusement, en plus le retour de Youssou Ndour sur la scène musicale, mu tànn le 21 juin nag.
aussi.
Man gëm naa ne le 21 juin beneen artiste bu tëgg, ah, pour nga kii doxle dana metti, dana metti.
Non, c'est non, dama leen jox conseil, annulé leen, annulé leen yeneen événement yi, jarul.
Non, dana metti nag. Te Bijou, dama bëgg ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo doon waajali soirée Youssou Ndour. Gis nga 31 décembre, Youssou Ndour su daan war a tëgg ci ses à partir du 25, Sandaga dafay fees dell, xale yu jigéen yaa ngi ut yére, ñii di ut dàll, sañse yi.
Sañse fii
Non mais c'était un événement, tu vois. Léegi nag yéen ci seen bopp laa bëgg ngeen woote wax ñu lan ngeen xalaat ci retour Youssou Ndour dans la musique. Namu leen ay soirée ci ses, namu leen cosaan. Wax leen ñu, woote leen ci 88 628 22 22 wala ngeen woote ci 33 841 22 99 si vous êtes à l'étranger.
ñoom cosaan xanaa.
Ñu ngi leen di xaar.
Zeyna, événement bi foog naa ni ñi koy waaj bëri na parce que man si sama bopp nga xamante ne mënaguma si lenn sax, nit yeeg may commencé woo.
Ah, Bercy ba nag, Bercy ba nag,
Non, c'est que Bercy dama bëgg ñu fàttaliku ko.
Bercy, non, Bercy sax dafa nar a amaat. Yëgoon nga nañu seetaani Bercy
Zeyna, ba le Bercy nañ seetaan Bercy soog a wax si Bercy niñ ko vivre.
si Bercy 2013. Ñu dem ñëwaat Bercy de Youssou Ndour.
Da ngeen di dem Bercy, man du ma fi des. Li ma daloon daaw, yéen ñëpp ngeen dem, ma toog di garde xale yi. Lu tee ma dem Bercy di gis suma doom. Ñëpp ngi dem Bercy, man du ma fi des. Li ma defoon daaw ma raté Bercy, dootuloo ma ko defati. Lang gaa ngi dëkk maa ngi kañ ko nangandoo, bés bi de bésu jàmm. Lang gaa ngi dëkk maa ngi kon kañ ko nangandoo, bés bi de bésu jàmm la. Ku dem ma dem Bercy, gunge ma fi ba. Ñépp ngi jëm Bercy, man du ma fi des. L'ambiance à Bercy et les retrouvailles, man kenn du ma ko nettali. Youssou Ndour à Bercy, du ma ko raté. J'ai bien marqué Bercy dans mon agenda.
Bu nekk ci ligne bi woote ci seetu bi spécial Youssou Ndour, ki ne ci ligne bi, allo?
Allo, oui.
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man Cissé laa tudd.
Sidi.
Cissé.
Cissé.
Oui.
Fan nga ñuy woowee?
Nouakchott.
Nouakchott.
Oui.
Ah, ñu ngi nuyu waa Nouakchott yépp. Loo xalaat ci seetu bi tey nag spécial Youssou Ndour bi?
Ah, Youssou Ndour moom daa war a dellusi moom.
Ah?
Daa war a dellusi de.
Daa?
Daa war a dellusi.
Daa war a dellu si, yow loolu nga gis?
Loolu laa gis de.
Ah.
Waaw.
Ñëw di def comme avant, tëgg soirée yu neex yi.
Wallaahi.
Ah kon.
Yow foog nga ñëw ci concert bi kon.
Damay ñëw.
Da ngay ñëw, est-ce que xam nga nooy def pour am billet?
Waaw.
Da ngay envoyer SMS passe. Utal looy noté ma wax la. Bul dem.
Oh, crédit.
Zeyna nee naa la du crédit ligne.
Jërëjëf, nee na ñu continuer ci clip bi. Merci Youssou Ndour.
Youssou Ndour à Bercy du ma ko raté. J'ai bien marqué Bercy dans mon agenda. Youssou à Bercy, c'est l'Afrique entière, man kenn du ma ko nettali. Ñëw leen ñu dem Bercy, man de pare naa. Fu bëgg a dem Bercy, yegg si nañu. Li ma gis Bercy, gisaat ko Bercy, kenn dootuma ko nettali. Lang gaa ngi, mbégte maa ngi, kañ ko nangano, bés bi de bésu jàmm. Lang gaa ngi, mbégte maa ngi, kon kañ ko nangano, bés bi de bésu mbégte de. Sama gaañi na moon naa leen, xaw ma namoon ngeen maamu de. Sama gaañi na moon naa leen, xaw ma namoon ngeen maamu de. Ma yegsi, ma yegsi, ma yegsi. Bercy, it's a place to be. Bercy, it's a place to be.
Alors merci bu Youssou Ndour. Youssou Ndour daal dina wax ne sama gaa ñi namoon naa leen, xaw ma namoon ngeen maam déet. Defe naa ne nag tey jii la wax ji ëpp sens Bijou xanaa.
Yow de xam naa namoon nga ko. Non, yow namoon nga ko ndax Zeyna li nga def fii, foog naa ni soirée yi ngay wax que nit yee ko namm, yow sa bopp yaa ko namm.
Namoon
Mais nag tu n'es pas la seule, t'inquiète pas, parce que xam nga yu neexee nii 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 moom daf fi gëj, daf ñuy manqué, ba tax na su amee benn retour exceptionnel pour le 21 juin, nit yi dañuy dof limite préparer ko comme plus qu'un événement comme Bercy bii nii, parce que Bercy, si tu veux, su dee am Paris, dama lay wax benn affaire: Bercy, nit yi un mois à l'avance dañ koy commencer préparer.
billaay. Comme Bercy, sérieux.
Nit gel yi dinañ jëndi cheveux teg, dinañ jëndi robe, daal bu bees, ñoom bijou. Nit yi jóge fu nekk nag ci biir Europe bi pour ñëw fekkee Bercy. Du nekk waa France kese ñooy ñëw. Ñu ki nekk ci ligne bi.
Waaw, dafa mel ni am na téléspectateur bu nekk ci ligne bi. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Noo tudd?
Damay leb tur bi waaye France lay woote.
France, ñun nuyu nañ waa France yépp.
Waaw, ok, ñu ngi leen nuyu di leen ziar di rafetlu émission bi.
Ah, jërëjëf, jërëjëf soxna si.
Merci beaucoup.
Di kontaan si yow bu baax caat.
Ah, merci waay, merci waay. Mënoon nga ma wax sa tur nag?
Waaw, man dama lay suivre toujours ci émission Tata Degen, moo tax ma lay woowee caat.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Waaw, di nga nuyul ma Degen ak sa kii, sa nijaay Ndiaye Lo Ndiaye.
Incha Allah dinañ ko dégg.
Waaw, léegi nag man nag dama bëgg a participer, mais balaa may participer, li may wax ni daf ma ñor. Il faut ma wax ko ba pare.
Aha, ñu ngi lay déglu.
Yaa Abou Bilal. Je pense que mi ngi may dégg.
Ah waaw, normalement mi ngi lay dégg.
Lu la Abou Bilal def?
Ñun fii dañ fi am association, ñu ngi koy bëggee tous les jours, moom la ñuy bëggee.
Fans club Kouthia.
Voilà, léegi nag moom émission bi muy def, li ñu ci gën a neex mooy bi muy ànd ak kiiwam bi, lan la tudd, pénitentiaire.
Spécial Abou. Pénitentiaire.
Pénitentiaire bi nekkoon nañu ci yokkal ay minutes, minutes yi dafa tuuti.
Ñi ngi fiy toj de ñoom ñaar.
Ndax ñun fii dafa bëri stress, bëri souci, mais buñ ko déggee dafa ñuy génneel suñu stress.
Waaw, loolu moom dëgg la, da leen di déstressé.
Waaw, Kouthia moom yàlla na ko yàlla may gudd fan bu ànd ak wër.
Ami,
Amin, amin,
Li muy def yàlla na ko ci yàlla jàppale.
ami
amin, amin, amin.
À part loolu nag may participer donc Youssou Ndour. Donc man dama koy ñaan mu def les deux, les deux.
Allié.
Allié de ah.
Waa allié, voilà, allié la, d'accord, moom laa voté.
Ah.
Non, dafa mel ni waa allié gën a ëpp doole nag fi toll nii.
Ah, allié de amagum na deux.
Parce que lu tax ma kii si allié bi mooy man sama boppa dinaa woote foofu jël ay contact, man dama ko bëgg a jàppale fii.
Foofu ci France.
Voilà, fii ci France, utal ko ay nit, ndax man dama fi boot benn association te ñun ñëpp moom lañu àndal.
Dëgg la.
Voilà.
Soxna si, xam nga yow nooy def?
Yow bàyyi sa numéro régie.
Bul raccroché, waa régie dinañ la jël sa numéro ci suuf.
Waaw, amul benn problème. Donc man dama koy jàppale ci politique bi. Xam naa ne nag kii bi nu muy tudd, fête de la musique bi, mënuma ñëw parce que maa ngi Europe. Voilà, mais
Mais waajalal Bercy.
Bercy lañu bëgg mu ñëwaat toj Bercy ñun bu doon ñëw
Non, Bercy dañ koy toj.
Bercy day xoolal, Bercy day am le 12 octobre, waajal ko.
Bercy ñu ko def lu ne. Maa ngi koy waajal, di ko waajal ak mboolem sénégalais bu nekk fii ak sama association.
Ah.
Waaw, mais Léegi dinaa garder ligne bi, ñu jël sama.
Bercy du yomb.
Waa, garder ligne bi, garder ligne bi soxna si. Léegi Vieux Diouf jël sa numéro téléphone.
Voilà, ñun ñëpp moom la ñu àndal, na def les deux.
D'accord, merci beaucoup.
Man dama koy ñaanal mu nekk ëllëg président ba ma doon fa député.
Amin waay.
Amin, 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 amin soxna si.
Merci beaucoup d'avoir appelé. Mais bul couper.
Alors Bijou.
Xam nga kii mi ngi wax Alié am na deux, mais mi ngi lay wax waxu Bercy, dañ koy waajal, mais sans blague, Bercy.
Alié am na deux. C'est un événement,
nit yi ni ngi koy waajee. Et puis li ma si gën a neex mooy boo ko dundee benn yoon, boo koy raté da ngay mel ni kuy waaj a dee. Bercy ku ko ñam benn yoon bàyyi ko.
Non, man nag sérieusement, j'ai jamais été à Bercy.
Non, j'ai été, Bàyyi ma raconté la.
Et j'espère que tonton Youssou, le 12 octobre bi yoon da nga ma yóbbu.
Non, da ngay dem.
Damaa bëgg dem de.
Non, nii nga ko waxee nii, wuy ma.
Nga Damay dem de. Le 12 octobre Damay dem.
Boo demul kenn du dem. Wuy ma, boo demul kenn du dem. Yaa dirigé affaire yi.
Non, damay dem waaye foog ma dem ndax yi may gis ci télé bi nit ñi di yuux, foog ñu yóbbu ma.
Non, day neex. Ma wax la benn affaire.
Ah.
Xam nga neex su nekkee fii.
Ah.
Bercy fee la nekk.
Yaa jar kooku léegi jaru ko fi.
Non, dama lay expliquer.
Dem nga Bercy, dew ma Bercy donc nga taxaw fi nekk nga di ma kookali.
Non Zeyna, du ko kële, c'est que neex bee ëpp en fait. Émotion yi ngay vivre biir Bercy. Préparation bi avant Bercy mooy dàq sa jouru Bercy bi. Da ngay préparer au stress di si rey sa bopp, lu nekk nga uti ko. Soo ñëwee ba si biir nag, son yi ñu lay joué lo, xam nga parfois day nekk jëli son yu yàgg yoo gëj a dégg, ñu remixé ko, tëggaat ko.
Dëgg la.
Mais fecc bi moom bul comprendre, ay teg la tànk yi amul fa de, fecc ba tëb simmi dàll téye, parce que ne dàll jëndoo ma, maa la jëndoo, téye ko.
Mais en tant que sénégalaise, nekk émigré, dem Europe, nekk fa, jékki-jékki ki nga xamante ne moom mooy symboliser di représenter sa musique réew. Yow Youssou Ndour suy dugg ci biir salle bi, entrée Youssou Ndour, yow lan ngay yëg sa yaram?
Déjà Zeyna, ma wax la, Bercy du n'importe qui moo fay tëgg.
C'est sûr.
Bercy ñi fay tëgg dañ leen di compter te Bercy mun nga tëgg du fees. Youssou Ndour day tëgg Bercy def ko salle comble.
Ah.
Bercy, dernier Bercy bi, je me rappelle très bien, billet amatul woon. Biir Paris da ngay wër billet, billet amul. Nit yi am na ñoo xam ne dañuy ñëw ba si buntu bi, jël billet bi jaayee ko 100 euros, du taxaw. Pour te dire, man su ma gisee que yeneen, pas ñun sénégalais kese ñoo fay nekk, nationalité bu nekk moo fay nekk. Ma xalaat que c'est un sénégalais moo tax ñii ñëpp déplacé wu pour nekk biir Bercy, mu nekk sur scène. Non, fierté bi may àndal man mënuma ko expliquer, surtout booy dox biir Paris ba gis ñu placard des affiches yi Youssou Ndour Bercy. Sa xol bi ni muy seddee.
Yóbbu leen ma Bercy ndax ma yëg.
Foog ñu dem.
Di yëg.
Foog ñu dem.
Léegi Léegi suñ jógee Bercy fu ñu jëm?
di nga ko vivre, di nga ko vivre. Londres, parce que moom tour du monde bi London yamale woo ko France. Fu nekk lay dugg di ñu représenter, macha Allah, donc ñu dem London.
Mais balaa ñu dem London, dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi di allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax.
Waaw Thiat, nu mu demee?
Ça va, maa ngi sant bu wér.
Naka foofu?
Ça va, ñëpp a ngi sant, ñu ngi ci jàmm.
Maa lay nuyu, di nuyu sa collègue boobu.
Ça va.
Nu mu tuddati?
Man Bijou.
Bu la neexee nga wax besu.
Wala beesu rek bu las neex. Kon moom nee na beesu la ma tuddee.
Ah.
Waaw.
Dégg la, yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm, yoon nag.
Man daal li ma bëggoon mooy Youssou Ndour ah. Na dem way quoi.
Oui, musique.
Waaw, parce que jinne bu bëggee Dakar ku yéeg daal.
Dëgg la.
Aussi.
Youssou Ndour baram baax la nag.
Dëgg la.
Waaw, su ma soñoon nag moom mu dem jooy bi quoi. Waaw.
Yow boobu nga opté.
Man loolu.
Yow pour musique bi daal nga opté exclusivement musique.
Ah.
Ma ne exclusivement daal yow way dong nga bëgg mu def.
Waaw, mu dem way, mais politique bi sax kii la, mais nag nay bàyyi xel ay kiiwam daal.
Ay fansam.
Fansam, xam nga.
D'accord.
Yow daal ci ñëpp ci ñëpp a namm nga bokk fi mu toll nii.
Bu baax a baax a baax.
Man daal maa ngi rëdd, su ma paree rëdd yi nag jox ko waa régie ne leen jox leen ko mi ngi nii.
Ñu xool.
Jeex na.
Léegi yow fan nga nekk? Yaa ngi Sénégal wala nekkoo Sénégal?
Non, maa ngi Europe.
Dañ la bëggoon nga woote pour am ay billets ci concert bi, mais waxal seen waa kër ñu woote, bu ko defee ñoom bu ñuy enjoy, yow nga koy enjoy par procuration.
Waaw.
Bu nekkee ci biir concert bi di la woo.
Ci la bokk.
Ah.
Ma ne fii waa Sénégal rek la wala Europe?
Waa Sénégal, à moins que nga jënd billet pour ñëw fekkee ko, wala sinon nga xaar
Jar na ko de, jar na ko parce que dafa nar a neex.
Xoolal, Youssou Ndour jaral na ma jóge ba Australie ñëw foofu.
Oui, ma jëlal looy noté kon ñu wax la nooy def pour gagner billet.
Waaw.
Da ngay envoyer passe au 26 600.
26 600.
Waaw, wala su la neexee mun nga woote au 88 628 18 28, ñu may la billet gratuitement nga ñëw bokk ci concert bi, d'accord?
Alors 28.
Alors 88.
Waaw.
628.
626.
28 628.
28 28.
628 18 28.
Ah, 18 20.
28.
Alors jël naa ko.
88 628 18 28.
28, oui, jël naa ko, oui.
C'est bon.
Voilà, da nga ciy woote, ñu may la billet gratuitement, nga ñëw seetaan concert Youssou Ndour, fête de la musique, le 21 juin.
Le 21 juin.
Jaral na ma ko.
Ñëwal, yow ñu ngi lay xaar, yow na moon nga ko, yow fawoo.
Aywa, jëlal billet ñëw. Yow fans nga.
Ñun jàmm ak yéen am.
Yow fans nga. Mais Bijou nag, ah, ñu ngi wax.
Maay première personne di ko ñaanal fan wu gudd wér nag.
Amin, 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 waaye yàlla na la yàlla dégg.
Amin, amin,
Waaw.
amin.
Ku ko bëgg daal, yàlla la yàlla jàppale, ku ko bañ nag, yàlla loolu gis rek loolu la.
Kii fans la.
Non, grawul, foog naa ni moom bañ ko mënul nekk, mais amin.
Fans nga. Yow yaay numéro un.
Première, man naa ne daal maay première fan sam daal.
Yow kay numéro un nga.
Man oote rajo télé nii sax kiiwul, mais c'est la première daal.
Ndax Youssou.
Merci beaucoup en tout cas.
Ndax Youssou Ndour, merci waay, kontaan naa trop.
Waaw kay, jërëjëf ku baax, jërëjëf.
Ciao ciao, bonne journée.
Mais Bijou nag, faudrait que ñu ñëwaat tuuti sur les clés du bonheur, ndax xam nañ ne tirage final bi, ça sera samedi prochain. Kon il vous reste juste quelques jours, quelques jours yoo xamante ne war nga cee mën a gagner 300 000 francs par jour, scooter par semaine, benn scooter moo des semaine bi lañ koy joxe.
Ak the appart.
Li nga xamante ne nag moom mooy Peugeot 3008 crossover ak li nga xamante ne moom mooy appartement grand standing bi nga xamante ne mi ngi cité Tobago Benja, ñoom ñoo ko tabax. Alors nag cette semaine moom moo leen dese, su ngeen bëggee tenter seen chance pour gagner loo yooyu ma wax, Bijou, nan la téléspectateur yi mën a def?
Alors yomb na pour tenter seen chance gagner li Zeyna wax yëpp. Man ça me donne même envie de jouer, mais pour yéen les chers téléspectateurs, envoyez leen clé au 26 4 44. Su leen neexee tamit ngeen woote téléphone au 88 628 23 23 wala au 88 628 03 03 pour jouer ak clé du bonheur, gagner yi ñu leen fi limal yëpp, 300 000, scooter, appartement wala boog oto. Woote leen, envoyé leen SMS, pour yéen la de.
Alors Bercy lañ jógee sànq, dañuy dem London balaa ñëpp bisiwaat ñëwaat Sénégal.
London, London City.
Kon London lañ jëm, ànd ci ba tey ak ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour.
Man sonn ma ba tey nee dawuma lu doy to love amore Shintu amore Shintu to love. Now I'm gonna introduce the super étoile from Senegal, Dakar. Percussion, backing vocal, animation, Mr. Mbaye Dieye Faye. Percussion, Mr. Alaji Faye. Rhythm guitar, Mr. Papa Oumar Ngom, Ngom, Ngom. Drums, Baye Fall, Ablaye Lo. Talking drum, Tama, he has a voice. Mr. Hassan Cham. Bass, guitar, keyboard, Mr. Habib Faye. Keyboard, Mr. Ibou Cissé. Lead guitar, the tall, Mr. Jimmy Bang. Backing vocal, Tanya Sow, Janki Jiba. You know, I bring a griot. Do you heard? Do you know about griot? Griot are the storytellers. Griot are the memory. I bring a griot with me. Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, griot géwël.
Alalake ma jomanke mo manke anafa alalake gobe kala baile alabaro jonta baila.
Téléspectateur bu nekk ci ligne bi, allo.
Fecc yi, maa ngi ci fecc yi, maa ngi ci fecc yi ngeen di fecc ci télé bi.
Ah.
Maa ngi ci fecc yi.
Kon wane nan ko.
Wane nañ ko moom, fecc nga fi fecc yi méttee métti caat.
Ay Vieux Diouf.
Xam nga bu muy maye ay cegin la Zeyna di maye, dafa raar bu mag ay.
C'est que man yu yàggee laa man yu bees yi ay caxagun fii ak ay.
Yow ak Zeyna daal yeneen fi def yu dara jarul.
Ahaari.
Man def ma dara.
Waaw.
Soxna si, yow
nag namm nañ ko. Ah, damay leb tur bi.
Leb nga ko, amul problème.
Damay leb tur bi bu baax a baax sax. Ndax damay wax sax, xam naa am na ñu may xam ne man la.
Waaw, waxal kon.
Loolu lay bañ.
Waxal, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man dama bëggoon a participer.
Yooyu.
Man je préfère Youssou nekk ci ñaar yëpp.
Ñaar yëpp.
Allié ah.
Oui, ñu allié.
D'accord.
Defaat naa beneen trait.
Defaat nañ beneen trait fi mu toll man ak Zeyna.
Non, allié bi moom def ci 10 pour man.
Ah.
10.
Waaw.
Yokkal ko, am na.
Wooteel 10, wooteel yeneen 9 fois.
Moom lay def sax.
D'accord, damay coupé composé waat, dégg nga.
Allo. Zeyna ki coupé na bara composé waat.
Xam naa.
D'accord, kii nag moo jël coupe bi, lii mooy allié laa bëgg.
Non, en plus soo rigolé dina jéem a dugaat ci suuf.
Waa gars, mais en attendant yow moom il faut nga dem concert ba. Il faut rek nga dem envoyer le passe au 26 600 wala nga woote au 88 628 18 28. Il faut nga ñëw ci concert bi parce que bu dee jaralee na la ko nii ba nga war a couper woote.
Di woote waat.
Man.
Ah déedéet, Vieux Diouf, fi mu ne nii xëy nañ bay bëgg dee ba ñu demaat London rek eggali en musique.
Su ma waxtaanee sama njëkkinaay guddi day yokku xel, su bëccëgee ma dal di fàtte man gént yi ma géntoon bi. C'est l'amour, c'est l'amour, c'est l'amour, oh. Su ma la rombee di dem nga foog ne lépp baax ci man, apparence bi nax na la, xamuloo li ne ci man. C'est l'amour, c'est l'amour, c'est l'amour, oh. To love, amore, Shintu, libe. Maa ngi daan sama doole, maa ngi sant Yàlla, maa ngi faj samay aajo, moo ne am na lu des. C'est l'amour, c'est l'amour, c'est l'amour, oh. Man lekkuma, man naanuma ba tey, man xiifuma ba tey, man gëmuma, man sonnuma ba tey, nelawuma lu doy.
88 628 22 22 wala 33 841 22 99. Am na benn téléspectateur bu nekk ci ligne bi, allo.
Allo.
Soxna si.
Waaw, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi sant bu baax.
Biisu Njaay laa soxla woon.
Mi ngi
Maa ngi lay dégg.
Ça va Biisu?
Ça va.
Xamee nga ma?
Kokaan la, tur bi naka la?
Caane.
Caane lu bees.
Namm naa la.
Maa la raw.
Waaye xam nga ni Youssou Ndour soxla nañ ko.
Dégg ma.
Ma ne Youssou Ndour soxla nañ ko, na boole woy yi ak politique bi yëpp.
Allié nga wax Xamoon naa ni foofu ngay génn, soxla ngeen ko côté Angleterre aussi.
Allo, ma rëddaat.
Waaye yow soxla nañ ko, xam nga ni moom soxla nañ ko, dañ ko namm, ne ko salle bi nekk London soxla na ko.
Waa gaa, saalu London bi yow il faut mu ñëw London sax, comme ça nga gisaale ko, parce que yow xam naa ni nga ci mel ci moom. Ci moom nga yëngu fi mu toll nii, mais loolu dara dañ lay dédié yow moom, yow mii di woote Thiané ah.
Wuyu ma.
Déggu ma.
Ne ko ñoom ñi ngi koy xaar fii nii, na ñëw bientôt.
Waa Thiané, kon yow pareel Bercy bi ñu tase.
Wax nga dëgg de.
Xam nga ne ñoo ngi foofu, bul fàtte bu 2008.
Waaw aussi ma wax nañ fa def.
Ciao, lay fa def yow.
Bul coupé.
Non, Bijou ak Thiané xamante ngeen.
Thiané une grande sœur à moi. Ah.
Ni kii xam naa ko, buy jooy maa ko daan nax.
Waaw, dëgg la, dëgg la, yàgg naa laa sonnal mu nelaw ba guddi ma yee ko di jooy ci kawam, nga war maa nax yàq say nelaw. Sama mag bu baax la, yàgg nañoo fanaan ci benn lal chez Merlo, suñu tata bu baax boobu. Thiané, maa yow ñoo far.
Ciao.
Waaye dinaa siiwal nag si Bercy bi quand même. Xoola dafa fecc ba xool tapis Bercy.
Thiané woote waat.
Ko di yóbbaale toj na Bercy.
Yow nag loo fa def?
Man Déggoo Bercy, dama demoon jënd ay dàll yu bees, uti robe bu bees, dem tegi greffage ci jour bi.
Wax ñu rek.
Di fecc, dàll yi mel ni ñaari loxo yu ma téye di naj sama tànk bi.
Nga simmi.
Ma si mi leen ne leen jëndoo leen ma, maa leen jënd.
Tey waaw, noo doon feccee? Wan ma.
Ah, du ma laa cegi nii fi def de.
Man loolu laa mën, mënuma leneen.
Ak
Mu laa jegin laa mën ak raas ak jalgati yu bees yi mënuma ci dara.
Non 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 non, tey lan moo xewoon sax? Xamatuma ban fecc. Est-ce que du woon kii bii nii wala Yusa?
Raas. Waaye non, Youza c'était en 2010 ou 2011 hein.
Xaw ma bu xewoon de, waaye mënoon naa ko en tout cas.
Ah
Man ma mën fecc mbalax dag ma si xeeb rek, man melu ma ni yow di Zeyna.
ah, man wax dëgg yàlla mënuma, wax dëgg fa yàlla jàng naa ba sonn, waaye bu may fecc mbalax damay mel ni ab tubaab.
Ah, boo demee da ngaa def dara tubaab ci biir, loolu dinañ ko lijjanti. En tout cas xale bi la ñuy ci xale bi la ñuy jàll, Zeyna.
Xale bi bu Youssou Ndour.
Waaw, parce que tamit il faut pas oublier que hier c'était la fête des pères. Peut-être que amul même engouement que fête des mères am, mais les papas sont là, donc dañuy jël xale bi nga xamante ne dañ koy woy entre un père ak une fille wala son fils.
Fête des mères, c'est vrai.
May leen ko yéen ñëpp pour vous dire que maman yi ñu ngi fi tamit, mais vous nos chers papas, yéen dañ leen bëgg comme pas possible, di souhaiter bonne fête à tous les pères du monde, même si démb la woon. Jël leen xale bi, yéen a ko moom.
Mais balaa ñu dem ci xale bi nag, dafa mel ni am na téléspectateur bu nekk ci ligne bi.
Am na kuy woote.
Allo, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam, ku baax.
Soxna yi, na ngeen def waay?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu wér a wér.
Ça va, yéen a ngi am jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, ça va.
Ñu ngi sant bu baax a baax. Sëñ bi, noo tudd?
Waaw, Ndiaye laa tudd, Guinée Équatoriale.
Yow de sama doomu baay nga.
Waaw, gis nga de, yow nag maa la fi.
Ah,
Maa la toogal fii yow.
yaa ma
Mais yaa ko moo la toogal foofu.
Dama la toogal fii, mais sa avocat défense Guinée Équatoriale.
toogal foofu.
Mais waaw, mais sa avocat.
Bokkoo ci, bàyyi naa yépp sa loxo.
Gis nga de.
Alors est-ce que mën nga ñu baal rek wàññi tuuti sa télé ndax ñu mën a déggante bu baax?
Waaw, sëñ bi, wàññil télé bi tuuti rek. Waaw, moo koy wàññi. Ma ne
Alors lan nga gis, lan nga xalaat ci suñu émission wu tay bi spécial Youssou Ndour?
non, waa ji moom, man dama ko dala ci porté depuis bi may xale.
Ah,
Waaw, donc woy bi dama koy ànd, mais bu mu bàyyi liggéeyam dama tamit.
No mixé kon nañ na boole ñaar yépp.
allié. Waaw, gars yi allié lañ gis de.
Waaw, ñoo boole ñaari parce que man fii ci Guinée, man bëgg naa fi yoon carte de membre fekke ma ci boole toogal ko fi nag di toj li.
Waa association. Allo.
Waaw, ma ne fii nii man bëgg naa fi yor fas carte de membre fekkee ma ci boole.
Ah, léegi xam nga nooy def, danga ko fay toogal comme ça nga recruter ko yeneen nit, d'accord?
Waaw, ça veut dire non, maa ko fi toogal pour moom tax ut carte électeur.
Jeex na, yow bokkoo ci. Fans da koy ndiru.
Parce que man dama gis ne moom daf moo mën a def, moom daf moo mën a defar Sénégal.
Dëggantaan.
Yow loolu nga gis.
Parce que ku nekkul dara du def. Day xëcc nit ñi, ça veut dire que moom bu nekkee dara mooy loolu, day defar réew mi. Moom dañ laa gis ku ko fi mën a defar.
Dëgg.
Dëgg la.
Donc ñun dañuy taxaw fii def benn association di ko jàppale bu baax sax.
Ah,
Waaw, te dañoo bëgg nag mu nekk président de la république, te incha allah yàlla dina ko def.
Incha allah.
incha allah, amin.
Waaw, dañ ko bëgg rek te yàlla tax.
Dëgg la, noo bëgg bëgg moom day am.
Dëgg la, koo bëgg bëgg na la.
Waaw, bu mu bàyyi way nag, parce que man dama waxoon bu bàyyi way dama koy porter plainte, parce que ci moom laa xamee way.
Kon egg na la foofu.
Non, fans yow fans nga yow it.
Waaw, parce que man damaa judd di ko déglu ba màgg ba majeur ba adulte di ko déglu. Léegi mu
Mu xëy rek bëgg bàyyi.
Mu bëgg laa copier nii.
waaw, ndax du dara du ma dem.
Du mën a nekk de, ah. Du mën a ne, du mën a ne.
Non, boobu du dem.
Waaw, kon ñu def loolu, dañ koy ñaanal fan yu gudd ak wér rek.
Amin, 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 ku baax.
Ak li mu sumb, yàlla na ko ci borom bi taxawul bu baax ci daraja yéen.
Amin waay.
Amin, amin, amin waay.
Waaw, sama gars yi nag léegi dañuy créé Bercy Guinée équatoriale.
Ah,
Sama gars yi toog fii quoi, ñoom nee nañ dañuy créé Bercy Guinée équatoriale.
Bercy day ñëw 12 octobre, pare leen ko.
Bercy mi ngi ñëw 12 octobre, pare leen ko. Bercy boo xamante ne mosu leen ko gis, bu 2013 bi mooy dàq yeneen Bercy réunis.
Non, c'est que ñu
Bercy yëpp boo ko boolee, bu ren bi mooy dàq.
loolu la ñu pare.
Ah, pare leen bu baax.
Pare leen ko.
Waaw, jaajëf, kontaan nañ ci yéen trop.
Bu baax a baax. Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Ñoo gën a kontaan ci yéen, merci beaucoup.
Waaw, biir bi ñu def noonu, yow ma la waroon a toogal fii, bul wax dara, bul wax.
Merci doomu baay, toogal bu baax, man wóolu naa la.
Jaajëf.
Waaw kay, allez, au revoir, à la prochaine.
Merci beaucoup, bisous, bye.
Et on enchaîne ok, on va enchaîner avec Xale bi de Youssou
Ok, merci.
Pour les papas.
Ndour pour tous les papas du monde.
Ndaxte soo meree sama yaram daw.
Daw ba jaaxal ma.
Bul ma mere.
Lu munul ñàkk faaw dafay am, waree dafay mat, léeg-léeg mu doon la dul neex. Yow sama doom, subaa tax may wax, soo màggee di nga xam, ndaxte soo jooyee, soo jooyee sama yaram daw ba jaaxal ma. Waajur ak doom faaw ñuy waxtaan, fexe mel ni buroog soow, dem réeroo mënta ñàkk. Soo jaaxlee, soo jaaxlee, na sa xel mi dem si say waajur. Ni jamono mel ceey da cee baax, jubantil ba mu toog, ndax moomin dafay woy bisa ngi ñëw, su màggee jëriñ la lépp lu ci ba muy ndaw. Ndaxte soo meree, soo jooyee, sama yaram daw ba jaaxal ma.
Bul ma mere.
Ne xale bi di bëgguma la merloo. Ah, xale bi ni bëgguma la merloo.
Xale moomin la, yow bu ko merloo te di ko bégal.
Ndaxte soo meree, soo meree, sama yaram daw ba jaaxal ma.
Aduna nii la xale bile, su baay waxaatee nga déglu ko. Aduna nii la xale bile, su yaay waxaatee nga déglu ko. Aduna nii la xale bile, su baay waxaatee nga déglu ko.
Nu ma dégloo xel, bañ ma dégloo xel.
Aduna nii la xale bile, su yaay waxaatee nga déglu ko.
Sama doom, nu ma dégloo xel. Ne xale bi ni bëgguma la merloo. Ah, xale bi ni bëgguma la merloo. Xale bi ni bëgguma la jooyloo. Ndaxte soo meree, soo jooyee, sama yaram